Ngeen taxaw kon comprendre ngeen affaire bi fu mu toll. Sénégalais, bàyyi na ma toog bu baax. Sénégal ñun kuy fayu lañu xam, kuy tooñ xamuñu ko. Léegi dama leen di laaj balaa maa commencé départ, xam nga man damay commencé à 30 kilomètres à l'heure, après nag si laay teg sama tànk ci accélérateur bi nag, ma daal di ko accéléré ah ak sama daraan Caterpillar ba mu dem dugg California, mu nukkal ndeyam François Hélène ak waa këram yi, jàpp ci xuur Idrissa Seck yi, dagg ko teg ko. Yan laa bëgg a waxal ngum balaa maa wax ak followers yi, yan waa réew mi, yéen ñi ànd ak Idrissa Seck, François Hélène, François Hélène, yéen waa Idrissa Seck, yéen lay waxal. François Hélène depuis 2019 mi ngi saaga le président Ousmane Sonko, di ko saaga, di saaga ñi àndal le président Ousmane Sonko, di ko saaga ci ndeyam. Ngeen dëgg ko fii, ngeen fekkee ko, teg ci seen bët, déggal ko seen nopp. Ba léegi musu leen maa dëgg ma toog ma laay saaga Idrissa Seck wala saaga ndeyam. Pour la première fois ngeen dëgg may langaamu ci xuuru Idrissa Seck, te ba léegi eggaguma ci ndeyam de, parce que François Hélène daa saaga le président Ousmane Sonko ba jéggi le président Ousmane Sonko, dem ci ndeyu Ousmane Sonko, te ma mun a def loolu. Mais xoolal, étape par étape, escalier par escalier, escalier par escalier. Pour le moment damay téye ngum ci xuuru bali bali Idrissa Seck yi lay téye, di ci dóor, di ci dóor ba mu tas. Laa leen wax ni ba mu tas pacc, mel ni mbuusu ndox bu tasaaru laa koy def. Su ma paree dañu ñëw xoolaat, ñu xuusaat. François Hélène, yéen waa réew mi, su ma nee yéen waa réew mi, xam ngeen, yéen moo ma di yónnee ay message, di bind ay message, di ma naan François Hélène bokkul ci réew mi, François Hélène bokkut ak ci staff Idrissa Seck yi. Nañ ko bu ma koy delloo saagam, bu saagee Sonko moom naa ko saaga ci ndeyam, ma bàyyi Idrissa Seck. Du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg. François Hélène, tant que mi ngi toog di live le président Ousmane Sonko, di ko saaga, di saaga ndeyam, di dugal ay nit ci ay live am, ñu koy ñuy saaga président Ousmane Sonko, di saaga ndeyam, dinaa dugg fii, dinaa saaga Idrissa Seck. Te ku bëgg a dugg pour sama biir live saaga ndey Idrissa Seck, dinaa la may nga dugg bàyyi ko ci yaayu Idrissa Seck ba soxol set. Pour le moment man saaga guma yaay Idrissa Seck, dama koy lebb ci kanam, dama koy lebb ci kanam. Xam naa li tax, xam naa li tax dama koy lebb ci kanam, parce que bokkuñu ni ñuy yaree, bokkuñu ni ñuy politiquer, bokkuñu ni ñuy yaree, bokkuñu ni ñuy politiquer. François Hélène politique wul. May leen ma ma dem bind gaaw benn consigne bu ndaw ci Facebook bi, ma ñëwaat ma continuer waxtaan bi, parce que c'est facile. Saaga ko moom, bul saaga le président Idrissa Seck. Idrissa Seck, Idrissa Seck, yéen waa réew mi, boo leen bañee ku ko saaga, nee leen François Hélène bu mu saagati le président Ousmane Sonko. Loolu la mun a def, jàmm am. Idrissa Seck, yéen waa réew mi, boo leen bañee ku saaga Idrissa Seck, da ngeen di naan François Hélène na bàyyi di saaga le président Ousmane Sonko. Loolu ngeen di def, génnee bind communiqué di naan moom bokkul ci Idrissa Seck, nangam nangam. Loolu taxul Idrissa Seck kii de. Ma loolu kenn du ma ci amee noonu. Ah, xaar leen ma ma bind benn affaire bu ndaw, ñu continuer waxtaan. Beneen bi, les éléments perturbateurs yi nekkoon dëmb ci live bi, ngeen di naan bloqué diw, bloqué diw, nekkul leen di ma arrangé ci samay xarit ngeen, bëgguma leen mere. Restons correct te ngeen respecté sama liggéey. Su ma nekkee di wax, ma concentré wu ci samay, ngeen di nekk di cokaasante seen biir, di ma naan faa bloqué diw, bloqué diw, da ngeen may perturbé man ci sama liggéey bi, te bu boobaa dinaa leen ñëw mere. Bëgguma mere kenn ci yéen, ndaxte entre ñun la. Donc soyons correct. Ñuy saaga la ñuy war a, dañu war a dénoncer. Bu ñu leen mënee bloqué, ñu bloqué leen. Te gis naa fi Souley, sama caatu kër gi mi ngi fi. Souley, di la jaajëfal, di la naan bonne fête de Korité. Koo gis rek muy saaga rek, bloqué. Jarul sax yaakaar sama bénédiction, bloqué ndeyam, ñu avancé. Xaaral ma désinstallé Messenger, voilà. Ngeen xaar ma. François Hélène, li ngay def mënoo ko. Da ngay yónnee ñi, da Da ngay yónnee ñu toog ñu liveal ma. Yow dootoo ko defati, naa téegal sa ndey tey Thérèse Mbengue ba nga foog ni que ne dama laa naanal kaani. Xaaral rek ma ñëw. War nañ ma comment déjouer piège yi ngeen di teg. Voilà gars yi, partagé leen, partagé leen waxtaan bi gën a ñu gën ci avancé, s'il vous plaît. Boo leen ko defee rek dinañ avancé te waxtaan bi dina neex. Partagé leen ñu avancé. Plus vous partagez, plus man sama sanction page bi da ngeen koy lever. Comme dañ maa restreindre, bu boobaa da ngeen di génnee restriction bi ngeen di génnee. Jàppale leen ma te Yàlla tax, ok? Loolu laa am pour ñaan leen. François Hélène, toogal nga xaar ma. Da ngay jàng mais munoo. Bu ñëpp doon def comme man, yow dootoo signalé ci page kenn. Xam nga da ngaa posté sama yaay dëmb, da ngaa posté sama yaay dëmb, ma dugg ma ñett nday post bi laa génnee, ma signalé post bi ci Facebook, ñu wàcce nday post bi. Te léegi loo dugal ci samay bagage, sama droit intellectuel bi dama koy laaj ci samay bagage man. Facebook laaj ma ay preuve, ma yónnee leen ko, ñu dugg sa page ñu ñett ndeyam. Te boo ci continuer dinañu tëj sa page. Sa page laay tëj, yow man maay tëj sa page bii nga yor nii, damay ñett ndeyam tëj ko, dinaa ko tëj. Yéen waa réew mi, ci yéen laay commencé, ñi ànd ak Idrissa Seck, parce que gis naa seen message, comprendre naa li ngeen di wax. Gis ngeen nu mu méttee ci yéen ba ngeen di ñaan ay intervention ci wàllu Idrissa Seck, ne François Hélène lu mu ma wax wala mu wax ko le président Ousmane Sonko, naa ko delloo ci François Hélène, épargner Idrissa Seck. Ma leen doon déglu di leen naan waaw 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 waaw, amu ci benn loo xamante ne dinaa ko exécuter. Dama leen koy wax fii nag ngeen dëgg ko, parce que xam nga man damaa am damaa dam man li may dëng yëpp, man nit bu ma la décroché téléphone dama lay may nopp, waxal li ngay wax, ok? Mais su ma paree, Wuri Diallo, ne venez pas m'écrire ici vos trucs. Bu dee sa yaay la ñu posté woon dëmb di ko live, doo ci doon wax. Ne venez pas me raconter des conneries ici. Bu ñu posté woon seen ndey, ñi jël ay nit ñu toog ci kanam caméra, ñuy saaga seen ndey, di liveal seen ndey, doo la fi ñëw dugg di ma defaral seen leçon de morale. Ay saaga, saaga na rime à rien, saaga na, saaga fajul dara, saaga faj na dara, parce que ku ñu saaga sa ndey nga gis sa bopp. Sama ndey bi ñu posté dëmb di ko saaga, donc man loolu du ma ko may kenn. Ku posté sama ndey ma génn Dakar sa ndey, ku ma liveal ci sama ndey ma génn Dakar sa ndey ba mu neex. Man bu ma kenn indi fii sa leçon de morale, ku mënut a dëgg li may wax, génn leen. Dama leen ne François jëlal naa ko campagne. Su ma génnee, su ma nee François yi rek, xamal leen ni que ne ñëw ma fii pour ñëw wasalaa kenn, pour ñëw wax luy neex doomi aadama. Génn leen. Su may wax ci Sénégal, sama yaay ci Sénégal la bokk, mënuñu koo posté di ko saaga. Yéen a ngi dëgg, may génn di xeexal sama yaay, bu may xeexal ñeneen ñi loolu c'est normal. Sama yaay bi ma génnee ba tax nag man ma am ma toog fii ba nar a xeexal yenn sénégalais, kooku bu ñu ko defee man dama war a rasu daal, ma dellu ginnaaw, ma bàyyi géew bi. Sénégalais lambda yi ñooñu bu ñuy teg ci seen kaw lu rafetul, man war naa mën a génn, ma takk sama ndigg ba mu dëgër, ma xeexal ñooñu, won leen seen njàmbaar, won leen ni que ni man doom bu mat laa. Sama nday moom bu ñu koy caaxa caaxee ci Facebook bi ma war a rasu. May déglu yéen seen conseil ngeen teg ko fan. Saaga bu baaxulee dem leen ngeen wax ko ñu ngi koy wax. Xam nga ba léegi saaga ñu leen teg, posté wuñu seen ndey, laay baluñu seen ndey. Moo tax loolu mën ngeen joxe genre conseil yooyu. Franchement man maa wàccee vidéo, xoolal li nga posté sama yaay dëmb, man maa ko wàccee, te boo ko defatee ma wàccee waat ko. Loolu duggalati ci man ci sa biir page, damay wàccee ndeyam ba mu laal suuf. Loolu dama la koy wax léegi nga dëgg ko pour mu leer. Guerre égale guerre. Man du ma yeneen liveurs yi de, man li ma la wax dafa nekk de. Man yow yaa ma déclaré guerre, damaa toog tudduma la, taasuma la, lijjantoo ma sa saram ndey di Thérèse Mbengue. Ma toog jàpp sama njàmbur, nga xëy nga dem nga créer sa ñaari groupe WhatsApp, nga jël sama numéro téléphone duggal ko ci groupe WhatsApp bi. Gars yi mu beneen yeneen groupe yi di saaga, yeneen groupe yi di saaga. Ok, Ma toog may dëgg ngeen di laaj numéro téléphone de président Ousmane Sonko ak yàq dem def ay groupe yoo xamante ne dañuy dem signaler page Ousmane Sonko pour ñu tëj ko. Même chose ngeen def ci Kaliphone Sall, nga toog ngay live, dinaa tegal loolu yëpp sénégalais ñu dégg ko seen bopp. François Hélène bu toogee ci groupe am yooyu lu muy manigance ak ay nitam ci seen biiru groupe yi pour sénégalais yi di ci dox. Ay groupe la créé, jël ay connards ak ay connards dafay ci ay groupe, ay sulaar, ay drogué, ay nit yoo xamante ne tekkiwuñu dara ci société Sénégal, kenn xamul leen, tubaab reconnaître ñu leen, ay illettrés yoo xamante ni boo jëloon seen tur ak seen sant bind ko ci panneau bu mag teg ko ci place publique, mun nañ ko ñoo romb tant que ci tafoo seen photo bi foofu du ñu xam ne que ne ñoom la. Doome xaraam yooyu la dajale autour d'elle, comme moom moo leen xaw a jàng tuuti, muy utiliser maayen ñooñu, di dox ci maayen ñooñu, di leen bëgg a utiliser, di leen def loolu sale boulot. Man ñooñu du ma wax ak ñoom, yow laay génne ma toj sa cottu ndey bi di Thérèse Mbengue ba mu nàcc, ma ñàkk ma ŋànk ŋàkk ndox boobu bu ciy génn ak dëtt boobu ak deret boobu def ko ci bisaab, woo Idrissa Seck mu suukar ndeyam, partagé ko waa réew mi yépp, ku ci nekk nga naan ko. Yaa Ibou Ngom, dinaa toj seen cottu ndey sama page bii ba ngeen di xam ni que ni man maa leen gën a dee. Te président Ousmane Sonko di ngeen ko bàyyi de ah wala ma yéeg seen yaxu bajo ndey.